Bi ñuy siyaare rek moo tax seeni kanam soppi ko noona. Wa du mooxun ak ay rongoñ ka annama arsalat ha daanaka boyal na leen min jëfoonin bàyyi ko ci mbari bët saxaabatun aw niir waxta faa wuy aji yooru, dañ koy wax wuy aji yooru waaye mooy bu bari ab taw rek. Nee na nga seen ñu sotti rongoñ yoo xam day mel ni daal niir wu sotti, niir wu sotti taw daal ni muy baree noonu la nirool rongoñ ñu sotti bu bàyyi ko ci mbari bët yi ñoom ñoo ñu siyaare. Fa xatat naa nu sippi ak rixaala raxla ya xay su yu xattu fa nga xamee ne fa la dee fi sippee alwisru bakkaar ba xanaa walis nu watur faxu te dee fi ci yëkkatee alxarjaawu xat-xat ba wala tartar ba. Alxarjaawu mooy ashiddatu wa diixu. Nee na nu sippi sunuy bagage foofee te mel ne ne ban sippee bagage itam lañ nu wàcceel sunuy bakkaar, lañ nu fajal sunuy aajo, mooy lépp bépp tartar bu ñu yóbbaale woon wala bakkaar bu ñu yóbbaale woon rek nanu sippee bagage yi rek noonu lañ nu sippile bakkaar yi, noonu lañ nu sippile, noonu lañ nu wàcceele, noonu lañ nu dindeele xeeti tartar yëpp, xeeti tartar ya. Wa xara naa te nu jàng te nu jàngal asalaama nuyoo ba akrama xalqillaahi gën jaa teddi midee fi Yàlla yi. Dafa may maanaam wa xara ana salaama xalaa akrami xalqillaahi ndax xaraa du am yaay mafool. Moo tax sarabina akrama bi nasbin mafulun thanin aw bi nasxil xaafidi ay xalaa afdali wa ashrafi xalqillah. Kon wa xara naa te nu jàng asalaama nuyoo ba akrama xalqillaahi ci gën jaa teddi mindee fi Yàlla yi min haysu yusmahu ci fa nga xam ne def na dafa déggee al iqraaw jàngal nuyoo ba. Jàngal ab nuyoo mooy yëkkati sa kàddu wax baatu nuyoo bi rek. Nee na maanaam nu yëkkati suñu kàddu wax baatu nuyoo bi nuyoo ko ku baax kooku nga xam ne moo gën a tedd ci mbindeef Yàlla yi. Ci foofee nga xam ne xëy na sax foo ko nuyoo ci moom rek mu dégg ko waaye foofaa ci raw. Moo tax wa dëxal naa te nu gëlëm xinda liqaayi fa tase ga, fa taseeg bérébu yonante bi. Wakam lu bare bari adhala gëlëmal na sabban ab soppe liqaawun ak tase minal xabibi ci soppe ba. Nee na bi ñu wóoree ne kii ñuy siyaare mooma dana mel ne ku gëlëm, mel ne ku xamatul fu nekk. Te mu ne baraana soppe boo xam ne bu taseekub soppeem noonu lay mel, day mel dafa gëlëm, fàtte boppam, fàtte ak yëg ci boppam sax, mel ne yëgatul boppam dara. Wa jam naa te nu wedam minal mahabati ngir tëy ga, mooy ngir weg ga. Xataa laa kalaamun ba nga xam ne déet wax min naa muy tukkee ci nun wala imaamun du caagéenub junj. Nee na koo seen day mën daa wedam dafa luu amatul lu muy wax ba mel ni sax kenn waxatut kenn junjatut ñëpp dañ ne tekk rek. Loolu nag mooy waaw teg na ci war a jax naa te nu dellu walil xuloo bi te ñeel na xol ya iltifaataatun ay geestu ilayhi jëm ci moom ku baax kooku. Walil jusoomi te ñeel na yaram itam insinaawun ak wëlbati ku bëgg a dellu. Nee na buñ siyaaree ba àggal nag lan wàññiku fas yéenee dellu ndax lu ndigal li mooy boo siyaaree daal di wàññiku ndax nañu bañ nga yàgg fa daal di yeb béréb bu ba def fa loo fa war a def mbaa nga wax ko fa. Moo tax mun daal di wàññiku nag te xol yi moom ngi geestu bëggut a dem, yaram itam ñi ngi bëgg wàññiku nanguwuñoo dem waaye nag loolu lañ ñu digal daal. Wa samax naa te nu tabe bi maa ci la nga xam ne muhibbu dana nu ko sopp. Maanaam am na lu nu bëgg mooy bañ a dem waaye teewul rek nu xam ne ndigal moom jëfe mooy maye nañ loo xam ne lu nu bëgg la, maye loo bëgg lool mooy toog gi dëkk ak moom loolu leen maye te fekk mooy lan gën a loon. Waqad yasmahu te baraana bu dana tabe al bu xalaa way nay xinda daroorati fa lor ja. Loolu aw léeb la, maanaam ku nay lu muy nay nay du tee dana am yitte joo xam ne dana ko jaral lam doon nay mu def ko ci yitte joojee. Waaw kon nag maye gin maye béréb ban toogoon di siyaare bàyyi ñeneen ñëw jël ko loolu de neexul waaye nag lor moom mooy waral lu ne. Ci mujj xasida gi nag mu daal di bëgg waxante yonante bi alayhi salaam yalwaan ci dara jaam la muy yalwaan ci kanam ngir Yàlla may ko ko. Ne yaa abal qaasim, yow abal qaasim. Abal qaasim mooy dàkkintalu Muhammad alayhi salaam ndax dafa amoon doom ji tudd qaasim ñu koy wax nag Abul qaasim. Mu ne yaa abal qaasim, yow abal qaasim allasi mi nga xam ne dënnu iqsaami lu ñu làmbooy sama giñ alayhi ci moom matxun ak tagg la la xoo ñeel ko wa sanaawun te ak tagg. Ne ko yow yonent bi nga xam ne su ma la wooxee dogu ci Yàlla waat ne faaw Yàlla defal ma ci sa daraja nangam, loolee xam naa ne moom daa koy am rek, xëy na loolu dina ëmb sa tagg ak sa wax sa mbaax waaye nag xam naa danaa ci amee itam rek lay yelwaan ci Yàlla. Bil xuloomi ci xeeti xam-xam ya Bil xulóomi maa ngi dagaane ci xeeti xam-xam ya allati ya nga xam ne xalayka wàcc nañ ko ci yow minallahi tukkee ci Yàlla. Laxaa yooyu ñeel na leen imlaawun ak fite bilaa kaatibin ci lul jan aji bind, bilaa kaatibin bilaa waasitatin yumliha. Nee na maa ngi liwaayu Yàlla bëgg mu may ma ci darajay xam-xam yi mu la sottil, muy xam-xam yoo xam ne dañ la ko sottil rek noonu, amul kenn ku dox diggante bi. Bu masiiri sabaa ak doxu gelawu sabaawa bi nasrika ci sa dimbale shahran doxu weer. Masiiri da ko atof ci bil xuloomi moo tax. Fakka ànd sabaa daanaka gelawu sabaawa ruxaa un kem gelawu nooyu Suleymaan la la day ko fi yow. Mu ne ko ba tey maa ngi yalwaan Yàlla tey liwaayoo ci daraja yi ngelaw la mu la defaloon mi ngelaw sabaa woo xam ne da lay tiitalal yéefar yi bala ngaa ñëw. Lu toll ni doxu weer mu notal la ko xaat ci ngelawu ngañaay loo xam ne moom rek Yàlla la ko defal. Maanaam xam nga tiital xol yi balaa kii xeex a ñëw moo gën a gaaw ci xeex bi. Waaw, ndax xol yi moom bu xasee tiit rek yaram yi na sax. Ne ko nag ngelawu ngañaay, xam ngelawu sabaa mooy ngelaw bàyyi ko penku dañ koy tagg, moo tax mu tudde ngelaw li ngelawu sabaa rek. Da wane ne ngelawu ngañaay li la Yàlla defal daal ba tey maa ngi ci yalwaane li amul ba ngay ñaan Yàlla defal ma ko ci kanam, ma ngay ñëw ci kanam. Mu ne ngelawu sabaa woowu nag xam ne ngelawu ngañaay la, da koy nuróoleeg ngelawu nooy wa nga xam ne moom la Yàlla mayoon Suleymaan, nga xam ne xuduwuha shahrun wa rawaahuha shahrun. Waxal yin maa ngi waat tam ci xal yi, wala maa ngi yalwaan ci la nga defalan xal yu lamma tafalta ba nga tiflee bi xëy nay ñaari bëtam ña wa kilaahuma te képp ñoom ñaar ma xan boole seen ram daa u aji wànnen la. Maanaam day junj xisa boo xam ne ba yonante bi gawee Xaybar ay guddi guddi te taxut Yàlla dimbali ko mu mën a ubbi tata ja, daa xaar ba ci guddi ga mu ne bu subaat naa jox drapeau bi koo xam ne day bëgg Yàlla yonante bi, Yàlla yonante bi bëgg ko, te ci moom la Yàlla jaarale ubbi tata ji nga xam ne booba tey noo ngi fi di ko bëgg a ubbi te ubbi ko wut. Omar sax nee na man boo sañoon booba daal maa ngi yokkamte ko defee ne boo ëllëgee man lañ koy jox, bëggoon naa ko lool. Waaye nee na bu mu xëyee mu daal di woo Aliyu, Aliyu ñëw mu daal di ko koy jox ne ko demal ubbi tata ja ci kattanu Yàlla. Fekk boobu ñu ne Aliyu daa wànneen bu booba mënta dem, waaye naka mu tifli ci bët yi rek mel ne musta wànneen, mu daal di wér. Foofu la Aliyu daal di waaxoo ak kattanu Yàlla ga buntu ba nga xam ne mooy buntu tata ja nga xam ne moom mbooloo mënuñu ko ubbi, ba mu demee da ko sëq rek sànni fële moom jenn jëmum ji rek. Gannaaw ba laaj nañ ko mu ne wax dëgg Yàlla defuma ko ci kàttanu nit, kàttanu Yàlla, waaye loola du woon sama kàttan. Naka mu seqi buntu ba teg fële rek foofu lañ daal di ubbee tata ja, mu daal di ubbi ko. Mu ne ko nag la nga defaleen Aliyu nag, yonente bi wane ne su ma waatee ci sa daraja ne sa li may ñaan dana am, mën naa ci dogu ne kon dana am, ndax yaa defaleen loolu Aliyu. Fa xadaati mu xëy naaziran di aji xoole bi xëy nay xuqaabin ci ñaari bët yi mel ne ñaari bët yi am xoob, xoob xeetu njanaaw la. Fii xasaatin ci ab xare boo xam ne al xuqaabu drapeau ba ñu tuddee xuqaab liwaawun ab drapeau la la xaañeel ko. Maanaam drapeau bi ko yonante bi joxoon te mi ngi ko taxañe woon, mi ngi ko liggéey woon ci mbubum Sayyidatuna Aïsa, am na ko Yàlla doole gërëm. Drapeau bi la ñuy wooye xuqaab, xuqaab boobu ci drapeau yonante bi la woon, boobu moom la joxoon Aliyu. Moo tax mu ne Aliyu xëy bët yi daal di mën a xool lool mel ne ñaari bët yi am xoob, dem ci xare boobee nga xam ne Yàllaa ko joxoon, yonante bee ko joxoon ci ndigalul Yàlla drapeau boobee ñu tuddee xuqaab. Kon daal Aliyu ba mu xëyee jëm ca xare ba bët yi daa wér cëng mën a xoole ni am xoob, yor nag drapeau xuqaab boobee nga xam ne moom la ko yonante bi jox. Ba tey mi ngi yalwaan ci yeneen si muy wa bi rayxaana tey ni ak ci ñaari sët ñoo xam ne rayxaanatu lat ko lañ lay firi. Waaw, yonante bi daa waxan ci Asan ak Useynu ne huma rayxaanataaya mina dunya. Waaw, sama ñaari sët ñi dañoo mel ne ci man lat ko lañ bu neex a neex ci man ci àdduna. Moo tax saraa bi naa war rayxaanu maalumun wa hiya al azhaaru allati rawa wa hiya al azhaaru allati laha rawaihu zakiyatun xitriya. Muy tóortóor yoo xam ne day am xet yu neex yu am doole ci xet gu neex. Waaw, maa ngi yalwaane ci daraje sa ñaari sët ñi nga xam ne tii bu huma seen gët min ko tukkee na ci yow. Allasi ne saraa bi dane allasi daay maanaam allazayni ñaari sët ñi nga xam ne buñ ko dëppalee woon ak sax rayxaana tey ni ci baat bi moom kon alla tey ni lay doon, Waaye ëllësi rek moo fi nekk nag moom. Ëllësi ñaar ña nga xam ne oo di xat xuma dénkeef na leen az-Zahra u Fatimatu Zahra. Maa ngi doon yalwaan ci sa ñaari sët ñi nga xam ne ñoo doonoon sa lat ko lañ ci bi nga nekkee ci àdduna te jaare woon ci sa doom bu jigéen bu Fatima. Fatima ak Aliyu ñoo jur Asan ak Useynu. Kunta nekkoon nga tu wii hima di leen tàpp ñoom ñaar ilee ga jëm ci yow kama aawat ni kiy tàppe minal xatti ci mbind ma aliyaa u yaa nuqtatayha ñaari tombam ña. Da nga leen daan jël taf leen ci sab dënn ni nga xamee ni moom la ñaari tomb bi yaa di taqaloo nga xam duñ tàggalikoo, ndax duñ tàggalikoo du nekkati yaa. Noonu la yonente bi daan def Xasan ak Xuseyn taf leen ci ab dënnam. Waaw, moo tax boo xoolee saraa bi naa lima rawa al-Buxaari yu anil Xasani radiyallahu anhu annahu qaala kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Asan nee na yonente bi kaana nekkoon yaxusu bi yadi fa yuqxiduni ala faxidihi wa yuqxidu alxusayna ala faxidihi al uxra wa yadummuna ilayhi suma yaqul allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma wa ahibba man yuhibbuhuma. Ne dañ daan jël taf nu ci ab dënn nun ñaar maa Asana Useynu ne yàlla ñaar ñi dama leen a bëgg, ay yàlla bëgg leen te bëgg ku leen bëgg. Mu ne min shahidayni ci ñaari way dee ci shahid, maanaam ñaari way shahid, min shahidayni ci ñaari way shahid laysa yun siini yoo xam duma fàtteloo ak tafu bi rek bu ñu wax tafu musa bayhima seen yaari musiba ya wala Karbala wu di caa génn Karbala.
Ndax mu ne Xasan ak Xuseynu ñoom ñëpp kenn ku ci nekk shahid nga. Xuseynu moom ak nekkam shahid nattawli wuñ ko, siiw na, danga ko gis léegi ci Karbala na mu doy waar. Xasan nag moom it dañu ko tooke rek, wax ne ni sax jigéen ja ko tooke soxnaam la. Maanaam ak tafu ak Karbala lu ci nekk béréb la. Karbala mooy béréb bu rëy ba, ak tafu nag mooy place ba nga xam ne ci boppam fa lañ reyee Xuseynu. Maanaam Karbala mooy fa nga xam ne fa lañ ko reyee, waaye béréb bañ ko reyee dëgg dëgg nag moo tudd tafu. Nga xam ne kon tafu ma nga ca biir Karbala.
Mu ne nag maaraxaa sàmmut fiihimaa ci ñoom ñaar dimaamaka say kóllëre mar oosun ku ñu yilif waxat xaanate war na ah dëkk sa kóllëre arru asaawu kilifa ya. Ne ko sa ñaari sët ñooñu day gannaaw sa gannaaw day moom dañ la caa wor, mooy kilifa yi ak ña yilif ñëpp dañoo maasu ci def leen jëf ju ñaaw a ñaaw. Ka nga xam ne moo yilife moom mooy digle ñu def loola, bu ko defee nag ka mu digal dem def loola, waaye loolu lépp kenn ku ci nekk jëf ju ñaaw a ñaaw leen def joo xam ne ñàkk sàmm orma yonante bi la ci ñoom ñaar. Tax mu naa ko kilifa ak ka muy yilif ñëpp ci yem, kenn sàmm ci sa wëlëre ci sa ñaari sët ñooñu le, ndax liñ leen def buñ seetoon sa jëmm ji tedd ji ak ni nga demee ñoom duñ leen def loola.
Ab daloo wottee nañu mu dellu ci kilifa yi ak ñooñee ñu yilif alwudda cofeel ga leen waroon ci sa sët yi, wal xafisata ak sàmmoonteeg mer, mooy fajal leen mer, fajal leen seen mer moo leen waroon fil xurba ci jege ñaale ga. Da ko wax ne ko kilifa yooyu de ak ñooñee ñu yilif bi nga fi bàyyi ko dañoo waroon a sopp sa sët yi di leen fajal mer, waaye defuñu ko far wëlbatiku bañ leen di leen sot ba seenu génn àdduna sababoo ci seeni loxo ñoom gaa yooyu le. Wa abdat te feeñal an naafiqaaw pax ma ñuy tudd an naafiqaa dubaabaha ay mbëttam, soo ko defee dubaab mu jam xu dabbin, su boobaa itam neen jublu ci bët rab wu ñuy wax alyar boobu la ci jublu. Ba tey am na ñuy jàng wa abdat te feeñal an naafiqa way naafiq ya dabaabaha seenub lay, fekk lay ba boobu dañ caa jublu mbañeel ga ñu ëmb ca biir. Li mu bëgg wax rek mooy waa Xiraaq muy waa Koofa ñoo ñi nga xam ne ñoo woon Xasan ne ko kaay dimbali nu ci buurub àdduna bii nga xam ne moom lañ falte mu ñàkk doxal yoonu yàlla, kaay mu fal la taxawal la nga wecci ko. Naka mu ñëw ci ñoom rek bañ gis ne léegi kat kookee ñu doon jéem a folli ëpp na leen doole te da leen di jàpp jàppale Asan, dañoo daal daw rocc ko.
Noonu ñu rocc ko moom leen niroo leeg ni rab woowu di def, nga xam ne su jàqee rek daal di dañ pax moomee nga xam ne moom la sakk-sakkaloon, da koy dañ daal di daw daal di génn fexe ba raw. Noonu leen niroo leeg ni gaa yooyu def woo Xasan ba mu ñëw ñu ragal rek xam ne musiba ñëw na daal daw bàyyi ko. Moom lay wax ci sarabina an naafiqaau ihda xujratayil yarbooxi. Li ci ëpp nag juxuru mooy firim pax, waaye daa am léeg-léeg ñu def xujratu bi firim néeg, ñu jëfandikoo ko ci pax. Mën nga ne benn la ci ñaari bunti pax yarboox, yaktumuha wa yuzhiru xayraha wal uxra tusamma bil xaasihaa'i fa ida utiya minha daraba an naafiqaa bi ra'sihi wa xaraja minha wa haraba fa kadhalika ahlul kuufati azharu an nasra wal himaayata li sayyidina al husayn falamma altaqa ma xaduwihi qadaluuhu wa tarakuuhu wa harabu wa kaanu min jumlati xaduwihi.
Waxasat te wow minhum ci ñoom xulubun ay xol xalaa man ci ña nga xam ne bakkat jooy na al ardu suuf si faqdahum seenu ñàkk wa samaaw ak asamaan si. Waaw, nee na jullit ñooñu te xumu ci seeni xol wow bañ mën a def sëti yonante bi ak gaa yu baax yooyee jëf joo xam doy na waar, xam ne ñooñu dañoo baax a baax ba asamaan suuf lañ leen jooy bi ñu génnee àdduna, ñee ñoom seeni xol wow bañ def leen jëf ji ñaaw joojee. Maanaam Karbala moom defe naa mënees su am yenn baat yoo xam ne moom ngay waxee, maanaam na mu méttee na mu tiise, defe naa mënees su am ay baat yoo xam ne moom mën na koo wane, mu mënees ko wax.
Fab kihim na nga leen jooy mastataxta li fekk yaa ngi man wala mastataxta loo man. Inna qalilan naka aji néew fi azimin ci aji rëy minal musaabi ci musiba al bukaa u moo di jooy. Nee na gaa yu baax yi na nga leen jooy loo man, ndax musiba mu rëy noonu soo ci mënul dara itam lu néew néew nga war caa jooy. Moom ci boppam nag mu ne kullu yawmin bépp bis wa kullu ardin ak sépp suuf li kar bi ngir sama njàqare minhum ci gaa yu baax yooyu Karbala moo di Karbala wa Xaashuwaraaw ak Xaashuwaraaw. Maanaam moom daal ci gàttal du fàtte mukk bis bañ reye woon Xuseynu ak béréb bañ ko reye woon, nga xam ne béréb bu mu taxaw da koy fàttali Karbala, bis bu mu nekk bu ne da koy fàttali Xaashuwara.
Am bis bu nekk damay fàttaliku la leen daloon mu metti mu metti goo xam ne du ma defalu mukk. Bis bu nekk day mel ne ci man maa ngi ci Xaashuwara bañ ko reye woon ak Karbala béréb bañ ko reye woon. Maanaam suuf su ma taxaw day mel ne mooy Karbala, bis bu ma nekk day mel ne mooy Xaashuwara, ndax metti gu ko mbir moom metti.
Aala bayti nabi yi yéen ñooñ néegub yonante bi dafa dëgg foofu yaayu mutakallim yaa aala bayti nabi yi la. Inna fuaadi naka sama xol laysa yuslihi du ko miisal an ko wël si yéen ab ta saa u dëfal ga dëfal. Day wax ak ñi sëtu ci yonante bi te ay mbokkam ne leen man de li leen dal moom metti na ci sama xol metti koo xam ne kenn mënu maa defal, kenn mënta wax wax ba sama xol giif. Xayra an yi ndare naka man fa wadtu féetale naa amri sama mbir ilallaah jëme ko ci Yàlla. Wa tafwiidiya te sama féetale al umuura mbir ya bara un ak set la ak deñtalu la ci pexe kàttan. Mu ne waaye ndegam mbir la moo xam ne mënuma ci dara nag, Yàllaa ko dogal moo ca mën dara, kon daa koy féetale lépp, ndax man awma ci pexe awma ci kàttan, su ma ci amoon pexe mbaa kàttan def ko, waaye Yàlla moo li mën a fayul ca ñooñe nga xam ne ñoo leen def lu metti loolu le. Ruba yawmin baraana ab bis bi Karbala ci Karbala boo defee musi in bi aji ñaawal muy naat ci yawmin, waaye kii di def musi un aji ñaawal la te moom la sara bi sara itam. Mu ne nag xafafat wayefal na azawra u Bagdaad dox du wisrihi lenn aw diisam. Nee na Karbala metti woon na lool, waaye nag am nañu waa kër yonante bi fayu gu méttee métti itam ca Bagdaad, tax mu ne fayu gu métti ga ñu fayul waa kër yonante bi ci ñu leen defoon jëf ji ñaaw joojee foofee ca Bagdaad. Nee na xaw naa woyofal tuuti loolee xewoon ca Karbala. Wal ahaajita noon ya ka anna kulla tarihin daanaka képp ku ñu nërmeel minhum ci ñoom aziqu mooy mbuus ma xul la mbir moom tekkeef na xan walis ko alwikaawu takkun nga.
Maanaam noonu yooyu jëfoon jëfu ju ñaaw jooju ci waa kër yonante bi la ne buñ leen jekkoo ci Baxdaat dañ leen a daaneel, jam leen, deret ji sottiku, deret ju bari ji sottiku ne moom leen nuru leeg mbuus mu feesoon nga jékki-jékki tekki tekki nga ni muy walwalee, baa nga jékki-jékki bëtt ko ni muy walwalee, loolu leen nuru lekk nañ leen def ñoom ñooñu defoon jëfu ju ñaaw ja. Ala bayti nabi, yéen ñooñ néegu yonante bi, te butum teey ngeen, teey ngeen, fataaba te teey almatxu tagg wa lii ñeel ma fiikum ci yéen, wataaba te teey arrisaa u marsiya ga wala marsiyal ga. Arrisaa u tagg lay firi, waaye dañ koy jëfandikoo ci gannaaw bu ko génnee àdduna ngay wax ay baax baaxam, tax ñu koy wax marsiya. Dafa waxante ñoom ne leen yéen yéen a baax rek moo tax ngeen yomb tagg, su fekkee wax naa ci yéen te mu neex neex a dégg, seenu baax rek a tax, ndax ku baax moom day yomb wax ci moom lu rafet te neex. Ana man way jàng way ana xassaanu rek lañuy jàng, teewul nag ana lañuy bind. Ana man xassaanu madaxikum, maay xassaanum seenuk tagg. Fa isa nuxtu ndéem déjjeetu naa, déjjeetu mooy jooy ku faatu di ko metit loo ko wax ay baax baaxam. Fa isa nuxtu ndéem déjjeetu naa xaleykum ci yéen, fa inna ni naka man alxansaawu maa di jigéen ji ñu wax alxansaa. Dafa wax ne man maay seen taggkat ni xassaa meloon ci seen maam, doon ab taggkatam, man maa ko féetewoo. Su ma leen dee jooy gannaaw bi ngeen génnee àdduna ci tiisu metti woowu, day mel ne alxansaawu ba muy jooy saxaru. Ku jàng téere adab yi, téere luxa yi, da nga gis alxansaa muy jigéen ci doy waar ci way, ak lam doon jooy mbokk ma ñu wax saxaru, doy waar lool. Mu ne nag su ma dee wax, su ma leen dee marsiya, maanaam su ma leen dee jooy gannaaw bi ngeen génnee àdduna, yéen waa kër yonent bi, day mel ni maay xansaa moomee. Suddutum suddutum sang ngeen annaasa nit ñi bi tuqaa ci ak ragal yàlla, wa siwaakum te kudul yéen sawadatu sangal na ko al baydaa u xaalis wa safraa ak wurus. Dafa wax ne yéen bu ngeen sangee nit ñi ci seen ragal yàlla ak seenu mbaax ngeen doone sangi nit ñi. Kudul yéen nag moom alal ju bari nit ki wurus ak xaalis moo koy deful sang, waaye yéen sell ak ragal yàlla moo leen def ay sang. Dafa toll woon ci di liwaayu nag di waat ci yonante bi yàlla faj aajoom, teg ca nag ñooñu mu ci teg ni ki gaayam yi loolu dal Useynu ak ñooñu mu bokkal ci Karbala. Mu jàllaat nag ba tey ci liwaayu ji ci saxaaba yonante beeg di wéy rek. Mu bi asxaabika, maa ngi waat tey liwaayoo ci say saxaaba allasina ña nga xam ne xum ñoom alxudaatu ñoo di way jubal ña, wal awsiyaaw tey ñooñu batale bax da ko ci sa gannaaw fii naa ci noonu. Ena maa ngi jot li ko jëm ci yàlla tey waat ak liwaayu ci daraja sa saxaaba yi nga xam ne gannaaw bi nga fi bàyyi ko ñoo fi des di nu gindi, nga batale leen li nga fi bàyyi. Ahsanu rafetal nañu baadaka ci sa gannaaw alxilaafata xilaafa ga fi diine ci diine, wa kullun te képp isaa un aji rafetuk taxawe la limaa ñeel la nga xam ne tawalla féete woon na ko. Dana bi nga fi jógee ñoo taxaw sa gannaaw wuutu la ci diine ji, te kenn ku ci nekk rek ab taxawaayam rafet lool. Axniyaa way woomal lañu nasaahatan ci sell, fuqaraun fuqaraa te way ñàkk lañu. Waaw, nee na seen biir moom mën naa am sax ñu ñàkk, waaye seenu doylu ak rafet njort ci yàlla day tax boo leen gisee defe ne ñoo ëppale ñëpp. Maanaam koo ci xam ne yàlla deful mu bari la itam, da ngay wax dafa ñàkk ci biir te woomal ci biti, ndax biti gi moom du ci wane lu may ak woomal ak doylu ak gërëm la yàlla dogal ci moom. Biir ba nag mën naa mu ëmboo aw tiis ak mu ñàkk. Nekk ni suñu borom wax ne yaxsibuhumul jaahilu agniyaa min at-taxaffuf. Xulamaa u way xam lañu, aimmatun te ay kilifa lañu, umaraa te ay buuri lislaam lañu. Maanaam mboolem saxaaba yi la ne dañoo dégg diine, doon ay kilifa, doon buuri lislaam. Maanaam koo ci xam ne falu nga dëgg-dëgg kon loolu buur la, koo ci xam ne faluwoo dëgg-dëgg itam taxaw nga taxaw fa nga nekk ci digle lu baax ak aaye lu bon ak aar diine ji ba kenn du ko yàq, day mel ni loola taxawaayu buuru àdduna nga fa taxaw. Zahadoo dëddu nañu fidduna ci àdduna, fa waa xuri fa xamee fut almaylu jeng ko ilayha jëm ci àdduna min xumoo ci ñoom, wala raxbaaw du caageenu xemem ko àdduna. Nee na ñoom ñëpp dañoo maase ci wan gannaaw àdduna dëgmal alaaxira ngir yàlla, xamuñ ñoom kenn
Kuy bëgg wala ngay jéng jëm ci àdduna. Arxasu yolamal nañu, maanaam woyofal nañu fil waxaa ci xare ba nu foosa mulukin bakkani ay buur xaara booxaa yooyu xareente nañu ñoom. Maanaam buuri àdduna yi nee na kuñ ci masaa di xareel xam ne ab yéefar dong la, dañuy woyofal bakkanam lool, xam ne bakkanu yéefar moom du dara, ay taxaw temm ci dégam na nga wuta tuub rek, taxaw temm ci jële ko ci àdduna. Aslaabuha seeni rekkiit, seeni rekkiit mooy leen nangoo ca ñoom. Tax mu naa aslaab jamhu salabin la bi fatxatayni maa yuslabu wa yuxasu mimma xalal qatiili min thiyaabin wa aslihatin. Salab rekkiit mooy li nga xam ne ka ngay xeexal la nga nangoo ci moom ba nga ko reyee, loolu moo tudd salab, ñu koy jamhu aslaab. Aslaabuha seeni rekkiit mën nga ne ixlaaun daf ko masdar muy ay maxnaam xaaliyatun way seer lañu. Mën nga ne axlaaun bi fathil xamsati ko defee mu nekk jamhu muy axlaaun way seer lañu, yaay yëpp mën na ko. Dafa wax ne buri àdduna yi kuñ ci masaa di xeexal duñ teg sa bakkan fenn, dañuy taxaw temm ci faat ko ndegam rek war na gannaaw lislaam. Su ko defee nag ay buur lañ yoo xam ne dañu jëlee ci ñoom ci alali àdduna day bari lool ba yéeme. Su ko defee nag ñoom ñu defare ko diine, ñoom saxaaba yi defare ko àllaaxira mu ñu jëm. Kulluhum képp ci ñoom ijtihaadin boroomuk farlu la, maanaam boroomuk seetlu la, ku amee gis-gis bu rafet la, wa sawaabin akuk jub fii ahkaamihi ci ay àtteem. Wa kulluhum te képp ci ñoom ak faa un way doy lañu wala ay nawle lañu. Boo ne ay nawle lañu nag mooy ñoo yemoon te ci doon ay saxaaba, doon ci sax ëppante nañ daraja ci gannaaw ba. Dafa wax ne ñoom ñëpp rek ku ci nekk Yàlla may na la xalaat bu rafet ci diine. Ab àtte boo ca dee def lijtihaad, lijtihaad mooy seet ci sab gis-gis, gis-gis ba day rafet lool, jub lool, te ñoom ñëpp ñu nekk ñu mat a mat lañu doon. Radiya gërëm na allahu Yàlla xan humoo walis ñoom, waradu te ñu gërëm xan hu walis Yàlla. Fa anna yaxtoo naka lay jóggee ilayhim jëm ci ñoom xataa un njuumte. Waaw, nee na dañoo baax ba Yàlla gërëm leen ba wax ko ci alquran, ñoom itam ñu gërëm Yàlla. Loolu moo tax leen luy njuumte mbaag mooy lépp lu wuuteeku njub rek da leen di sori. Jaa adikk na xawmun aw nit min bax di xawmin ci gannaaw aw nit bi xaqin ci dëgg. Bu la neexee ne jaa adikkee na wa jaa aw te ñu dikk xalal mën xaji ci yoon wa alxanifi yi aji sell ak njulit. Waaw, nee na mboolem saxaaba yi noonu la ñu mel ci dëggu ak sell. Bañ fi jógee itam ñi sës ci ñoom di ñu sës ci saxaaba yi itam roy ci ñoom rek aw fañ awoon. Loolu moo tax diine ji di wéy rek ba fii mu tollu tey, nga xam ne lu néew néew am ñoo xam ne ñu dëggu tey sellal te sax ci la yonent bi nekk nag saxaaba ya. Yonent bi ne woon laa tazaalu taifatu min ummati zahirina xalal xaqi xataa yati amrullahi. Loola rek moo wér. Maa li Muusa dit muy ñeel Muusa wala li Xiisa du caageenu ñeel Xiisa xawaari yoon ay donga fii fadlihim ci seen ngëneel wala nuqaba aw du caageenu ay jëwriñ. Maanaam Muusa alayhi salaam ay jëwriñam, maanaam dongo mu mag yi dañ leen tudde ay nuqaba aw. Xiisa itam ni nañ ko ci alquran ay dongoom ya ko gëmoon te farlu lool ci topp ko, ñu leen tudde alxawaari yoona. Mu ne nag boo dee seet saxaaba yi niñ mate liñ doon, da ngay daal di fàtte dongoy Muusa ya, fàtte dongoy Xiisa ya, xam ne kenn ku ci nekk sax xëy na matal nga la nga doonoon, waaye ni saxaaba yi mate ak nañu farloo daa tax da ngay fàtte matuk dongay Muusa ya ak matuk dongay Xiisa ya. Mu teqale nag ay benn benn, ndax dafa waxoon rek mboolem saxaaba yi. Mu dale ci ka ci jiitu bi Abi Bakarin, maa ngi liwaayoo ci darajey Abi Bakar allasi mi nga xam ne saxa wér na li naa si ñëw nit ñi al iqtidaa roy ga bi ci moom fii xayaatika ci sa dund. Ina maa ngi liwaayu li may bëgg ñaan ci kanam Yàlla may ma ko ci darajey Abu Bakar mi nga xam ne ci sa dund laata nga génn àdduna nga waxal nit ñi mu jiite leen ñu julli, maanaam nga wax nit ñu roy ci moom mu jiite leen julli. Bu leen jiitee julli ko ci sa dund bi nga génnee àdduna ñu xam ne ndegam doyloo woon nga ko ci diine muy julli, ko warees na ko doyloo ci àdduna itam. Ñu mujj daal di koy fal muy xalifa bi njëkk a wuutu yonante bi. Wal muhaddi tey aji dalal ja yow ma saqifati ci bésub saqifa ba, lamma arjafa ba siiwalee annaasu nit ñi annahu ngir naka moom adda daa u mooy aji dalal ja, moom prix moo gën a neex a xam. Ba tey nee na ba ñuy xëccoo xilaafa ga tase foofee ci saqifa, Waa Lansaar bëgg na ñoom ñoo taxaw yonante bi fat ko bu mën a taxawul diine. Ñi gàddaayoon bàyyi ko Makka bëgg wax ne ñoom ñoo sës ci yonante bi te ñooy waa Quraysh, ñoo war a doon xalifa, xalifa bi ci ñoom war a bokk. Mu ne boobu coow lu bari woon na. Mu ne waaye Abubakar moo dalal mbir ma, moo wax la tax waa Lansaar nangu kii féetewoo mbir mi bokk ci waa Quraysh. Loolu lépp Abubakar moo dalal loola ba coow loola jëmul fenn, ëppul ay loxo. An xasa xettali na ak diine diine ji bax dama kaana ci gannaaw ba nekkee li diini di ñeel diine ishfaun ak soppu xalaa kulli kurbatin ci bépp njàqare. Gannaaw bi fi yonante bi génnee te mel ni diine ji daal ñu bari dañ ko bëgg a ñaaj dal ci kaw.